Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax oustaz Makhtar Sarr. Yéen nag, nit ñi dañ leen di bëgg a respecté, mais saa bu leen nit ñi respecté wul rek, li tax respecté wuñ leen, yéen a ko def seen bopp. Nit ñi dañ leen di bëgg a respecté, di leen bëgg a jox cër, mais chaque jour yéenay teggi li tax nit ñi duñ leen respecté. Te Sénégal moom fii, làmmiñ du fi lekk moroom mi te ñorut, te amul kenn koo xamante si nii dangaa yor monopole de la vérité, nga xam ne sa kàddu rek mooy dëgg, amul fii Sénégal. Yéen xamu leen ku fayu, ku tooñ lañ xam. Yàgg nañ koo wax ci Sénégal. Loolu nag damaa jàppoon ne yéen ustaas yi waroo leen ci bokk, bu fekkee ustaas yu dëggu ngeen. Xaw ma nag bu dee ustaas yi tappalekat ngeen. Li ngay jël bëgg a jël Mame Matar Gueye Jamra, bëgg koo def victime ci kaw nit ñi, loolu c'est faux, loolu ay tappale la. Sëñ bi, boo bëggee dégg dëgg, man samay wax day leer, mën naa bañ a neex, mais kàdduy dëgg lay doon su fekkee da nga koy déglu. Da ngeen di toog ngeen gis nit di tooñ wala nit jàpp nit di dóor, du ngeen téye loxoom, du ngeen wax ak moom, amaana sax ngeen koy ruux ci suuf naan ko loo wax noonu la, loo dugg noonu la. Matar Gueye bi mu fiy topp nit ñi, ku nekk mu waxal lu bon, di la waxal lu ñaaw, yaa ngi ci dëkk bi te génnewoo benn addis, génnewoo benn aaya, dóor ko ko. Matar Gueye bi mu fi nekkee di jabolise nit ñi, génnoo nga jëlal nit ñi défendre. Tey Matar Gueye nga jëlal part di ko défendre, ne da ngay jéem a gaaruwaale ñun, ngay jéem a gaaruwaale bo. Mais man moom, boo ma gaaruwaalee, man fi nga may fekk man. Waaw, man moom boo ma gaaruwaalee, man fi nga may fekk. Man dëgg laay wax te Yàlla tax. Sama dëgg gii ma yor nag, rëgaluma ci kuy noyyi wala ngay soj ak wér wala ngay dox, sa tànk yi nekk ci suuf, sa bopp bi nekk ci kaw, ragaluma la ci. Mame Matar Gueye ñëpp la tooñ, du patriote yi dong ñoo wax ak moom, parce que xale yu jigéen yi ñëpp la perturbé woon, bàyyi lu ne weng ca këram, na lijjanti lu ne wengam ca këram. Keroog bi mu jëlee le président Ousmane Sonko teg ko di ko wax wax ju ñaaw ju ne, Matar Gueye fan ma Oustaz Makhtar Sarr fan nga nekkoon? Keroog bi mu taxawee ne dina woo sax ma jàmbal pour am ay information ci Sonko, nan nga taxawee woon yow Oustaz Makhtar Sarr? Patriote yi ñoo njëkk a taxaw taf Njaga Sekk ne na yoon def liggéeyam, kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey amu fi, amul làq doom duma doom. Loolu ñoo ko njëkk a wax Makhtar Gueye. Makhtar Gueye li mu wax nii, sëñ tabañ la mënta tee yoon def liggéeyam, ndax yoon tàmbali na liggéeyam ba pare. Kon di ko jëlal ay aayaak, di ko jëlal ay addis ak di ko jëlal ay siira, ñoo ci bokk yam. Amul benn aaya boo xam ne boo ko tegee ci kawam mu jàpp ko, amul benn siira boo xamante si nii bu dul siira tooñkat yi. Kuy wutal siira Matar Gueye, da nga koy wutal siira tooñkat yi. Ku koy wutal ay aaya, da nga koy wutal ay aaya tooñkat yi. Da nga koy wutal saaru tabbat yadaa, nga indil ko ko, tegal ko ko. Ku koy indil ay aaya noonu nga koy defal. Caaxaan baaxut de. Te yow oustaz Makhtar Sarr, li nga war a jàngale mooy diine. Diine nag da ngay yamale ñëpp, amul parparloo. Te yow sa diine ji da nga cee jël di ci parparloo. Ñi la arrangé nga jox leen ci aaya yu baax yi, ñi la arrangé wul nga aay nga jël ci aay yi nga xam ne day tëkkuwaate ak dumawaate, nga jox ko ñi la arrangé wul, muy sun classe gi. Ñooñu ngay jëlal aay yooyu duñu ko jox. Alxuraan ji nag Yàlla da la fee tegul pour nga koy segg di xool ñi la ci neex nga di leen ci neexal, ñi la ci naqari nga leen ci kii. Loolu day mel ne yow bu la Yàlla joxoon aay yi dugale àjjana ak ñi dugale yi dugale safara, kon ñun yi dugale safara nga nuy jox, yi dugale àjjana nga jox ko Matar Gueye. Waaye loolu ñun yóbbuwu na safara, yeneen yéen tamit yóbbuwu ko àjjana moom ci boppam. Matar moo fi taxaw ne Sonko mënta ànd ak Njaga Sekk 30 ans te xamul ne góor jigéen la. Oustaz Matar moo fi taxawaat ne jur na doomam ji nga xam ne am na 25 ans, waaye musu koo soupçonné ci wàllum dorogewu ak ci wàllum lesbienne. Lesbienne nag mooy góor jigéen, mooy jigéen góor koo xamante si ni day jëfandikoo moroomu jigéenam.
Koo xamante si nii day jëfandikoo moroomu jigéenam, jigéen juy jëfandikoo moroomu jigéenam, góor guy jëfandikoo moroomu góoram. Loolu mooy li nga xamante si nii moom la Maxtaar, doomi Maxtaar Géey ji de def. Nee na nag jur na ko pendant 25 ans, mësul soupçonné, mësul xam dara ci li doom ji nekk. Ñun loolu lañ ko fàttali, fàttali ko tooñ yi nga xamante si nii moom la nekk di tooñ nit ñi. Fii la nekk jël Mia dem porter ko plainte, na def ne na dugg, na dugg, baatum na dugg, na dugg moom moo ma gënal lesbienne, na dugg moo ma gënal dorogewu. Waaye yëmu ci, mu ne waat dafa xool sippub Mia Guissé bi, mu fant ko. Nee na mu yër ci suuf yaa rien, nee na mu yër ci suuf yaa rien. Yooyu yëpp taxawoo wax ko dëgg, néewoo ko mag doo dem di yër sippub jàmbur, njiit laayu jàmbur yooyu kenn nekku ci. Oustaz Makhtar, waxal ñu fan la Yàlla waxe ne dee leen sëgg di xool njiit laayu nit ñi, ndax danoo war a vérifier nit ñi ba xam njiit laayu nan wala njiit laayuwun. Waaye sëñ bi, caaxaan baaxul. Oustaz, bàyyi leen parparloo gi. Bu dee sa xarita tamit, défendre ko neneen. Soo ko défendre ci nii, défendre ko ci yeneen i gaaruwaare, nun boo nu waxee dara dañ lay tontu, te du am lenn loo xam ne dañ la ciy tiit wala ñu la ciy ragal. Rus nañ la lool. Bu nu la respecté, baatu ustaas bi lañ la respecté. Soo ko dindee, amatul lenn loo xamante si nii dañ la ciy bàyyi xel. Te démb da nga koo summi, jël mbalaanum mbàjjum wala robbub avocat Matar. Te avocat Matar nag bu ñëwee di tiire suñ kaw, ñu tourné tiire ci kawam, tiire waale ci kaw Matar. Foofu la mbir yi taxawee.